Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen béggee. Ay yow doo ñu may. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, si café gi, ñu ñëw barkeelu, ñëw seet champion sama série.
Waaw.
Ah.
Wala.
Ah, ñu ngi ci café gi, waaw, ñu seet si Pokola, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy ci combat am. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy adversaire am def na sorti, ak ci li nga xamante ni moom mooy waxtaanu koor. Dañ koy bàyyi mu ne ñu dugg si waxtaan bi. Mbër, maa ngi leen.
Waaw, maa lay siyaar, di la rafetlu sa teewaay si weeru koor gi. Waaw, di nuyu waa café gi, ku si nekk sa tur ak sa sant, ku lim juuma. Waaw, di siyaar ñëpp nag, di siyaar Baye Fall yëpp nag, di leen yëgal cant yi la 15 la. Waaw, ñu ngi siy woo nag ku lu mbokk taalibe, ñu ngi siy woo ku lu xum Baye Fall. Waaw, loolu la ñuy jàllale.
Pokola, nan ngay dundee koor gi? Yaa ngi woor?
Non, man moom du ma woor, Baye Fall laa.
Ah, doo woor?
Waaw, moom Baye Fall la quoi, man moom du ma woor, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Mos ngaa woor?
Fàttaliwu ma ko de. Wóor na Yàlla, fàttaliku ma fu ma wooree. Waaw.
Woor xamoo ci dara?
Woor xam naa ko sax, mais dama di Baye Fall rek, yaakaar Cheikh Ibra ak waa këram rek. Waaw, tamit lu loo xam ne lu fer si man la, toppandoo ma, defuma dara, Baye Fall laa. Waaw, ñëpp xam nañ ko si man nag. Waaw.
Mais am na ñoom te ay Baye Fall lañ te Pokola ñi ngi woor nag yow.
Waaw, ku si nekk rek, ku si nekk rek, ku si nekk rek, waaye xool lu sentir wala lu la neex, mais man gëw ma ni ma wax dëgg Yàlla, yow nga ne Baye Fall nga nag, nga ne Baye Fall bi ngay woote mu ngi si yow, weeru koor jot ngay woor.
Mais kon dañ leen a wàcceel weeru koor, yéen Baye Fall?
Non, mais tamit nit ki ku si nekk loo gëm rek la. Waaw, adduna bi ku si nekk loo gëm rek. Waaw, maanoo gën koor quoi. Waaw.
Même bu dul koor, yow mosoo fàttaliku foo wooree?
Waaw, yow xam boo ma ko xamalee nga wax ma ko. Waaw.
Waaye xanaa di nga julli nag?
Waaw, dañuy julli moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom du dara. Waaw.
Koor lan lañ ci wax nga neen, ndax am na ñoo xam te dañ naan ci koor la ñuy jaamu Yàlla, est-ce que Pokola moom bokk na suñu?
Waaw, jaamu Yàlla moom si xol la nekk. Nit ki moom mënoo xam lan moo nekk si xolam. Waaw, Yàlla mooy fekk, mooy fay jëf yëpp. Waaw, Yàlla mooy gis, mais nit ki moom mënoo xam carrément lan moo nekk si xolam. Waaw, nit ki nag day gëm lu mu gëm moom. Waaw, mais mënoo xam doomu aadama lan moo nekk si xolam quoi. Waaw.
Parfois damay tooñ mbëri quoi, naan leen da ngay gis mbër boo xam te ne buy julli dafa am salle boo xam te ne moom mooy salle préférée. Pokola am na salle préférée?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, comme ku si nekk, comme am na mbër yoo xam ne nii, ku si nekk, waaw, ku si nekk ak sa saar, ku si nekk ak booy julli, ku si nekk ak ba kii, mais julli moom wax dëgg Yàlla moom si sart lañ ko war a teg quoi, loolu kese la. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, comme sart, man gëstuuma loolu, wax dëgg Yàlla, man moom Baye Fall laa feer. Waaw, man moom gëstuuma loolu quoi. Waaw.
Su ma la waxee nga may ñu benn saar, mën nga ñoo may benn?
Non, xanaa doo ma dégg, gëstuuma loolu, man Baye Fall laa feer.
Mais Baye Fall, yow nga war a nekk julli tamit, loolu daf ko war a kii nag. Julli ak loolu nag li nga wax sa.
Waaw, mais sa yaar, mais xam nga ñun, xam nga yow ku Baye Fall boo ko doonee sax, xam nga man yow, xam nga nit ki moom da nga ne Baye Fall nga. Boo doonee Baye Fall yow waroo topp julli gi, waroo topp woor, yow la nga war a xool si ndigalu sëñ bi ak luy dox ak waaru maam Seera Fall bi nga siy dox. Bëgguñu lu yomb de, lu ma nekk si combat la rek moo tax de. Yoo nekk si combat di préparer ak lépp, mais ñun dañuy dem tool, dañuy def lépp. Li may wax ni mbokku taalibe yi ma xam ne xam nañ ma, yar nañ ma, xam nañ li may wax bu baax. Lu ñu am combat moo tax combat ñu jatang rek moo tax ñu toog, loolu kese la. Mais ñu ma yar nii xam nañ, mbokku taalibe yi ma yar xam nañ loolu si man. Waaw.
Ñaari séance ngay def ci koor gi, ñaata séance?
Non, koor gi moom wax dëgg Yàlla, xam nga équipe bi fara fort paren saa yi maa moom sama bopp fee laay entraîné par 4 heures si ngoon si côté fële c'est Lazare. Waaw, di ko nuyu, coach bu baax la, di ko nuyu tamit, lu mu ma xool tamit, lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defalal. Waaw, ndax damaa ñëw mu accueillir ma, bëggal ma boppam, di ma entraîné. Waaw, sama mag Jacob Balde boole ma ak moom, teg ko si loxo BBC, ñu jël ma teg ma si ay loxo, may commencé di entraîné foofu normal. Waaw, matinal bi su ma amee temps ma dem géej. Paren saa yi ma xaar waa écurie bi, ñu ne ñoom Boy Jules ñëpp ñu dajaloo daal di dem géej, daal di entraîné quoi. Waaw, loolu kese la.
Pokola, fan yii lan ngay dundee li nga xam te ne moom mooy actualité bi? Actualité bi mooy Ama ak Modou Lo. Dégg nga li Bira Sène def, sortie bi mu def ne Ama ak Modou Lo boobu la ñu valable, mais Boy Niang ak Modou Lo ñëwagul CNG. Waa Luc Nicolaï def sortie ne combat boobu lañ bëgg mu am. Mais yow nan nga déggee polémique yi? Ñu gis ni polémique am na foofu noonu, mais nan nga ko gisee actualité boobu fan yii yéen ba day bari ngeen ci wax?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla bëgguma si woon sori sax. Waaw, bëgguma si woon sax wax, mais yaa ma laaj moo tax ma wax. Waaw, mais Bira Sène lañuy wax moom mooy kilifa CNG, kon na ko askan wi déglu rek. Man loolu la am lu ma siy wax. Waa gars yi dañ ne moom mooy kilifa CNG, non kon moom nañ ko déglu rek, moom loolu kese la ah.
Mais ba tey yéen bëgg ngeen combat boobu, ndax dañu daan dégg da ngeen ci daan communiquer Ama ak Modou Lo, gis combat de rêve, combat boo xam te ñëpp ko bëggoon.
Bëreeg roi kenn bañu ko, mais na rafet. Ñun ñëpp Pikine lañ dëkk. Na rafet. Bëreeg roi kenn bañu ko, mais ñun ñëpp Pikine lañ dëkk. Mais bëreeg roi kenn bañu ko, na rafet rek. Waaw, affaire bi nag na rafet rek, ndax ay roi des arènes yi, ay lamb, ay Modou Lo yëpp lay jeex. Kon na rafet rek. Ñun rek ñu neen ñun ñoo si des, ñun ñoo si des suñ biir. Waaw, problème bu mun am fii nii Pikine, ñun xam nga problème du am Parcelle, ñu naan ñun waa Pikine ñun ñooy jógee fii dem Parcelle naan da koy arrangé. Xam nga loolu mënul nekk. Kon problème bu mu mënti am, ñun lu ku si nekk lu ngay wax, ku si nekk ak loo mer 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 ak loo kii li ngay wax na nga ko xoolaat, ndax wax bu xasee dem balu fital la quoi. Kon ku si nekk rek nañ rafetal, xam ne ñun ñëpp ay doom Pikine lañ. Waaw, Ama ak Boy Niang ñoom ñaar ñëpp ñoo far. Waaw, ñoom ñaar ñëpp, waaw, lépp benn la daal.
Boo déggee tey polémique bi en tant que xale, nga gis ñii naan Ama moom moo war a bëre, ñii naan Boy Niang moom moo war a bëre, ban message ngay lancé ñi nga xam te ne tey ñoom ñoo nekk?
Waaw, ku si nekk daal damaa jàpp ne ñoom ñaar ñëpp xaj nañ ci. Ñoom ñaar ñëpp si xaj, ñoom ñaar ñëpp xaj nañ ci. Waaw, loolu du problème, mais ku si nekk daal mu ku si nekk daal na nga xool lu baax ak lu rafet nga koy def di ko doxee. Waaw, mooy loolu. Moo tax ku si nekk Olof Njaay waxoo ku seetlu, kuy seetlu soog a wax du juum quoi. Kuy seetlu soog a wax tamit du juum. Moo tax ku si nekk li ngay wax da nga ko war a xool. Waaw, loolu kese la.
Ama dañ ko doon dégg mu naan daan Modou Lo ni ma leeree nii, ni ma leeree nii, su ma ko sa dee, su ma dee reeroon dugg àjjana. Est-ce que tey yow ba nga gisee Ama Baldé ba woon bi doon préparé Modou Lo ak bii, yow leer na tey Ama bu ñu ko tegoon ak Modou Lo, est-ce que jàpp nga lam ca doon am, lam ci doon wax di ci am, mën na ko ci am?
Non, problème bi Ama loolu da koo gëm. Xam nga nit ki loo gëm rek ngay wax. Lu nit ki lu mu gëm ngay wax. Nit Ama da koo gëm. Yaa ko rêvé, yaa ko doxee, yaa ko rêvé, yaa ko doxee. Kon moom dafa moom loolu noonu da koo gëm. Te da koo bala ngeen a gën a xam ne da koo gëm Yàlla, ñun suñ biir, ñun Pikine, waaye ñu waxtaan suñu biir. Ñu waxtaan suñu biir moom ba mu jël ba mu jàpp Modou Lo ngeen xool.
Ok, ko yow da nga jàpp ne ñoom ñaar ku ci mënti bëreeg Modou Lo nañ ko waxtaanee si biir.
Waaw, nañ ko waxtaanee suñu biir. Ñoo ko si jàpp day tëdd dañ boo bokk ak moom, ñoo ëpp doole, ñoo ko mën. Ñaari xale yoo ko ëpp doole, ñoo ko mën.
Boy Niang moo ko mën, moo ko
Ñoom ñaar ñëpp ko mën, ñoo ko ëpp doole.
Ama ko mën, moo ko
Ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole. Xam na loolu sax.
Mais est-ce que loolu tey
Moom xanaa xamoo ne moom lu ko gën a dal, lu ko gën a dal moom, lu moom lu ko dal xëy instant bi xamu ko.
Kan, Modou Lo?
Waaw.
Kan moo ko dal?
Moom instant bii nii moom luñ gën a metti moo ñu ko teg. Luñ gën a metti si àdduna moo ñu ko teg. Moo tax mujjantalam si waa Pikine dina metti trop.
Lan moo tax ngeen lu leen gën a métti?
Luñ gën a metti moo ñu ko teg.
Ndax kan, Eumeu Sène?
Moo daan suñu kilifa. Waaw, jëlaat roi des arènes bi si ñun. Moo tax ma ne lu ñu gën a metti moo ñu ko teg. Moo tax mu ne ko mujjantal bi suñu ñun ak moom, gëm naa ne moom moo koy mujjee quoi.
Jaxase na Pikine.
Mënu koo jaxase. Ñu amul xel lay jaxase, ay dof ñoo xam ne nii amuñu xel ñooñ lay jaxase.
Mais moom da leen ruubee de.
Ñun man mënumaa, ñun mënuñoo ruubee ku amul xel nii, ñoo xam ne amuñu ay xel wala ay kii dafa dof. Xam nga gars yi dañuy jaawale jaxase ak ku soxor. Dafa soxor.
Nga mën dafa soxor.
Non, dafa soxor ngaan may kii ngaan may loolu nëbbu ma ko, dafa soxor loolu.
Nga ne ma dafa soxor.
Non, am na yenn yoo xam ne nii gis nga fii nii am na loo xam ne nii looy jàpp ne loolu la léegi loolu la. Ama yee bi wax na ko moo koy déranger, bëggul bëreeg booy bi na humiliation boobu muy bañ la ko booy bi di def, dox si gardam door ko ay une deux saq sànni fële, lu muy bañ la ko booy bi di def. Xam na ni booy bi faalewu ko, moom xam na loolu bu baax a baax a baax. Ku dul moom sax faalewu ko, ku dul moom sax Ama faalewu ko. Barki alxuraanu karim, billaay wallaay taala, pël bi léegi Yàlla defal ko jàmm, wóor na Yàlla amul ku muy tiital ku nekk si làmb.
Bu ñu jógee ci parenthèse boobu, polémique boobu, day ñëw ci nga xam te Pokola sa gis nga sa adversaire génn na wax de.
Kan?
Bulla.
Waaw, génn na wax, waaw.
Nee na combat bi du combat bu dekku ko, combat buy duré.
Dina la duma, dina la daal.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na, dina ma duma, dina ma gaañ, Yàlla baax na.
Te pare waa ñëpp waa gis nga Bul Laal.
Waaw, moom la rek, moom la rek.
Pokola déedéet nag, Pokola kan nga tàppe?
Barki sëñ, non, damaa xam ne gis nga moom mbër la, champion la, duma ko nangul lu muy wax. Nit ki nag moom buñ la dékkee micro fekk la fi nga fekk la fi lu la neex mun nga koo wax, mais ci biir géew bi man ak moom dong si dugg, ñu koy xaftal naan ko booy bi nii ak nii ak nii ak nee nii nii, man ak moom ñooy dugg si digg ñànkatang bi rek, ñoo fay wàcc fii, maa ko gën a miin, maa ko gën a miin.
Mais est-ce que mos ngaa bëri adversaire bu mel ni Bul Laal?
Waaw, yow mu bëree ñu ko gën a të façon combattant bu ne ma dayanteeg moom, bëri naa ñu ko gën a wopp fuuf aller ak retour.
Te daa mel ni kii Bul Laal bàyyi woo xel.
Aka ma ko bàyyee xel, bala ngaa xam ne bàyyi naa ko xel, arbitre na, arbitre génn suñ diggante le 21 mai.
Mais moom nee na soo xeexee mu dóor la ba nga tëdd.
Waaw, su ma xeexee mu doona ba ma dëgg ba ma tëdd. Waaw, loolu tamit, loolu yëpp mun naa nekk su ma xeex.
Ah, Pokola yow nit dina.
Ah, loolu yëpp mun naa nekk, moom ngëm-ngëmam la wax. Moom daal moom en tout cas moom man moom en tout cas moom soufflé moom su ma ko xasee dégg damay say.
Da ngay say.
Waaw, soufflé moom prip. Waaw, mun ngaa nekk si biir géew bi di ma draaye di ma def lépp. Waaw, ñi nekk si biir ñi daje si géew bi di mbalagante ma moom soufflé bi moom su ma xasee ba dégg moom, waaw, caaxaan jeex na.
Kon soufflé daal moo leen moo.
Xam nga man tey jii nii man am na loo xam ne damaa jaratul laaj. Man am na loo xam ne man damaa jaratul laaj. Gis nga man am na loo xam ne damaa jarul laaj, mooy ay pokook bul laal da lay dóor, bul laal da lay def lii, bul laal da lay def lële. Man xam nga ne man sama kanam gii boo xoolee nga xam ne bugguma si dara. Man ñëpp seetaan nañ samay combat.
Sa kanam bi.
Sama combat ñëpp seetaan nañ ko. Man damay xeex, damay bëre, défendre rek laa dul def. Damay xeex, damay bëre. Loolu ñëpp man ay Pokola kii moytu ko da lay dóor wala da ngay kii, man ay dóor daanu ma.
Ay dóor daanu.
Waaw, man ay dóor daanu ma. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen bindee ñoo xam ne dañoo dërkiis, dañoo xeex xeexu mbedd ba ñuy nekk booy ñëw ñu lekk comme arène Yàlla dugal leen si rek ñu bëri de. Ma dërkiis, man ku dërkiisul dooma daan. Da ngay dërkiis comme man, comme nu nekk si man nekk si yow. Waaw, te teewul tamit bu ñu jëflantee ba dañuy tàng man ak moom dina xam ne xale ak mag bokkul.
Looy wax ni?
Wóor na Yàlla bu ñu jëflan bi kan. Waaw yow, waaw doomu bàyyi ko sama magul sama ne yaay Ama Balde sax ngaan may kii.
Ah non, bul laal moom.
Xanaa doo ma dégg li ma lay wax, arène nationale bii, arène nationale bii laa lay waatal nii, suuf su tàng si, suuf su tàng si bëri suuf ganus bii, bis buñ si jëflantee man ak moom ba dañuy tàng dina xam xale ak mag fu mu teg làmb ji ak fu làmb ji yegg sax du foofu.
Su bëre.
Ma ne fu mu teg làmb ji ak fu làmb ji yegg sax du foofu.
Jàpp ne fan la teg làmb ji?
Waaw, moom fu mu teg làmb ji moom xam na ko, xam na ko.
Fan côté ban?
Xam na ko rek.
Ban mystique wala?
Yee, xam na ko rek moom.
Te mystique wala lan?
Xam na ko rek.
Wala ci bëre?
Si bëre du fa am dara. Bëre du fa am dara.
Kon ci mystique bi la ko teg.
Si mystique bi fekkee fa la ko teg tamit, lu mu si teg, lu mu si def, lu mu si def, lu mu si def ñun jaral nañu ko.
En tout cas tarkindaa yëpp a koy indi.
Yéexee ah, boobu la sama xol bi di gën a sedd. Bala maa gën a am lu ma neex, wóor na Modou Moussa Fall, bala maa gën a am lu ma neex. Billaay wallaay taalaay, tarkindaa yëpp ëmb ko indi ko. Ñu toog si fair play.
Da nga attan coono tarkindaa yow.
Man am na loo xam ne nii, am na yenn tête yoo xam ne nii.
Bari soo ko gisee da ngay gën a kontaan.
Waaw, man noonu laa mel. Gis nga ba may bëre Papa Kane numéro 2, lamb ji teg ma ko woon fenn de. Waaw, Alaaj Mbay rek laay topp. Waaw, ndax moom mooy suñu grand, mu lu nekk si ñun moo ko def si ñun. Si yaa may dégg, ba may bëreeg Papa Kane numéro 2, raxu Reug Reug bi, lamb ji maanaam dama ko léser woon quoi. Mais gis nga ba Reug Reug ñëwee si stade bi indi ay sengoor ak ay biteel, indi lu ne lu mu soloon contre guy gi bi, lu nekk mu indi ko. Ba ma ko gisee moom mu indi yooyu, man dama ceeñ fët fët, man dafa mel ne daa am lu ma dugg si stade bi.
Kon da ngaa gën a mer.
Non, mer moo woon de, mais dafa am maam ba ma ko gisee moom dafa mel ni moom lu mu ba ma ko gisee moom dafa mel ni daa am leneen lu nekk. Waaw, daa am lu mel ne daa am lu ñu ma branché.
Fekkoon nga sedd mais dafa tax nga gën a tàng.
Waaw, war a bala maa.
Coly Faye da koy indi, Reug Reug da koy indi, xam nga tarkindaa yëpp ñëw dar ko, mais loolu du metti si yow.
Xam nga ku doon nekk xale di dem bapat di bëre li simple te ay lu mat ay 100 litres di fa nekk, ngay góorgóorlu di góorgóorlu ba ay demi final ba quart de finale ba ay final. Kon benn combat tawu la, benn combat tawu ma.
Mais tarkindaa yi sérieusement bu ñëwee ñoom Siteu ñooñu ñëpp dar ko, du metti si yow ay maam la.
Waaw, yow buñ ko daree dañ ko war a dar.
Mais du metti si yow.
Nan lay méttee si man? Man ak moom kese dugg si géew bi de.
Di ko attan.
Moom man ak moom kese dugg si géew bi de. Ñoom xaa ay yàlla lañ wala ay yenente wala duñu ay nit wala ñoom tarkindaay ñoom moom su ma leen wala ñoom ay yàlla lañ wala ñoom duñu ay nit wala ñoom dañoo doon ay nit yor ay ruu yor ay bëti nit wala yor wala ñoom lan la. Tala tarkindaa lan mooy tarkindaa?
Garaaw de.
Garaaw. Seen garaaw ñun jaaxaluñu de. Ñun suñ garaaw seen garaaw ñun jaaxaluñu. Waaw. Seen garaaw ñun jaaxaluñu. Man musuma leen a gis fenn di làqatu wala musuma leen a gis di daw wala musuma leen a gis di leen maral comme yenn mbër yi leen di gis di daw si ñoom peloton. Man musuma si bokk. Man ak ñoom sax xam nañ bu baax nii la day metti du yomb. Lu ma leen ñamaloon temps yii passé rek ñuy daan ñuy wax.
Daam loolu ñamaloon.
Waaw, seen boobu maa koy tas. Gém boobu Pam Ndoye xanaa xamoon ne da leen a mooy sax. Gém boobu maa koy tas incha Allah.
Daa mën a tas mafia boobu.
Non, benn mbër la am. Sóoraale wu ma fi benn mbër. Sóoraale wu ma si kenn waaye ñoom xanaa duñu ay nit, ñun ñu ay xale di entraîner teg ñuy teg si code ñu xam lépp nga naan ma lan leen di ragalee. Lan moo tax ñuy ragal ay tarkindaa wala yow tarkindaa mooy lan? Ñoom seen logo la rek, ñoom la gëm rek. Ñoom ñu ngi si ginnaaw, dañoo ginnaawee, ñu ngi nii. Ñoom dañoo ginnaawee, ñu ngi si ginnaaw. Ginnaaw lañ leen wan nii ñoom isam ñoom ñu ngi ginnaaw, ñun ñoom dañoo ginnaawee. Waaw, loolu day dara ay tarkindaa. Man ak moom kese dugg si géew bi de. Waaw. Ñaari Baay Faal lay bëre.
Ah, ñaari Baay Faal.
Waaw, ñaari Baay Faal lay bëre nag. Ay ca dogo.
Aja amoon mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Tey ñu ñëwoon fii si café gi seet si ki nga xamante ne moom mooy Pokola Alaaji Mbay, di ko nuyu au passage, di nuyu Babacar Balde ah Jacob ak suñu gars yi ñu fi fekk yëpp, di la wax lan ngay tàggatoo.
Waaw, tàggatoo bi nag maa ngi woot ñëpp nag. Waaw, di woo waa Curuba fu ma yaroo. Waaw, di woo waa ginnaaw raay si combat bi bu baax a baax. Waa Café ga maa leen woo si combat bi bu baax. Di woo waa Pikine. Waaw, waa sixième sens maa leen woo si combat bi bu baax. Waaw, waa Kaku sama boy ñëpp, waa jamono ñoom njaxat maa leen woo si combat bi bu baax. Waa Ras Bopp Coor, waaw, ñoom mafia defro bi maa ngi woo ñëpp. Waa école neuf Pikine bi yëpp daal di nuyu yëpp. Waaw, waa Guédiawaye tamit maa leen woo, am naa fa ay soppe fu nekk daal. Maintenant ri 5 bi maa ngi si woo ñëpp, di si woo ñëpp nag. Waaw, di si woo waa diaspora bi yëpp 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 ñu jàpp si combat bi. Ku si nekk am naa fangs, maa ngi bëggee ñëpp. Di si woo nag doom Pikine yi, ku si nekk doom Pikine yi maa leen woo si combat bi. Xam na combat bi ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax a baax. Si woo waa Pikine gi yëpp nag. Waaw, le 21 mai yàlla may ñu ndam bu baax a baax a baax.
Ak rendez-vous cant gi.
Cant gi le 15 la. Waaw.
Ñu ñëw làbbaliwaat.
Waaw, ñu ñëw làbbaliwaat incha Allah.
Kontaan naa ci.
Waaw, ñoo fa réew.
Tu penses à quoi?
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.